Recevoir Betty Pouye Madior, moom nag lépp lu jëm ci muuraay ak ñoom seen moo ci gindi sunu jigéen yi ci plateau bi ak jigéen yi nga xamee ni ñooy xëy fajar gi di àndandoo ak ñun. Tey nag da ngaa soppi ñoo xamee ni ñaare macha man dama foogoon ni mënuñu leen a soppi.
Xàmmeetoo leen baadu.
Waaw, da nga di sama journaliste yi nga xamee ni muuraay yaa ngi leen jàpp ba dee.
Dëgg la, Baye Cheikh.
Neex ñoo xàmmee sax Aïssatou Paye Fall sax, man keneen laa ko jaawale Jaawale
Dëgg la. Baye Cheikh, ma leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan ñoom itam. Di nuyu Adja Mati, Adja Dieynaba ak professeur ak yaa oustaz Pape Anne. Ma nuyuwaat leen nag. Tey nag ma dalal ki nga xamante ne moom mooy Sophie, di styliste en femme voilée. Tey nag mu ñëw andil ñu li nga xamante ne moom mooy ay voile façon yu bëri nag. Gis nga plateau bi tey ni mu yanjee ak ñi ma ñoom ñi ma àndal. Ñoom Aïssatou Paye, ñoom ki nga xamante Aïssatou Paye Fall la.
Ah, kii Aïssatou Paye la ba de.
Ñoom Aminata, ñoom ñëpp ma ànd ak ñoom tey ma dalal ki nga xam ne mooy Sophie nag.
Xàmmee ma leen woon.
Dëgg la.
Elle est toute belle en tout cas, ça te va.
Yacine.
Ak Yacine moom itam.
Yacine maquilleuse kii Yacine la, sama rakk ji.
Dëgg la.
Je l'ai pas reconnu.
Nafissatou Sylla mi ngi sa ginnaaw, moo sol lu bleu li.
D'accord.
Nafissatou Fatou Bintou Konté moom itam.
Ak Fatou Bintou Konté. Waaw. Ah, macha Allah, Nafissatou Sylla la.
Nafissatou moo taxaw ci ginnaaw.
Baye Cheikh, tey ñoom laa andi tey.
Yow xamee woon Fat Bintou Konté, yow dañuy dégg sa baat rek ngay def ay reportage Ah, kon kii mooy Fat Bintou Konté.
yu baax.
Pour ñu ko xamul, ah, je sais que ñi seetaan ñu naan ah, kon kii mooy Fat Bintou Konté. D'accord.
Nafi, defal nii sa kanam bi tuuti.
Nafi moom day muuru moom tout le temps.
Waaw,
Nafi day muuru tout le
Voilà, moom muuraay bi moom muuraay bi bettuñu. Mais Fat Bintou des fois du muuru de, safurla.
Day muuru.
Aïssatou Paye Fall. Alors Betty, tey nga invité styliste bi nga xam ne nii day yëngu bu baax ci wàllu muuraayu jigéen.
Kii moom mooy Sophie Diallo nag.
Sophie Diallo.
Borom hijab chic. Ma dalal ko, nuyu ko. Sophie, ayca.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi nuyu waa plateau bi yëpp. Di leen ziar. Di kontaan ci invitation bi aussi.
Très bien.
Di nuyu ñi may seetaan.
Ñu bàyyi la nga wax ñu sa liggéey ni mu demee, lan moo tax nga bëgg a dugg ci mode boo xamante ni pour ñi muuru la, ba nga tuddee ko hijab chic, c'est ça?
Hijab chic.
Lu tax?
Waaw, xam nga ñun daanaka dañu rafle woon bërëb yu ñuy mën di defaroo. Da doon jafe des fois. Des fois da ngay gis voilé bu am cérémonie ngay muuru, pour nga am ku la defar selon ni nga bëggee dafay jafe. Looloo tax nag ñu am idée bi. Commencé di si liggéey, ñu ngi ciy bëgg a yàgg. Parce que déjà ñun, man maa ngi muuru depuis ma nekk xale.
Bi nga nekkee xale ba tey.
Yàgg naa, ça fait 17 ans maintenant.
D'accord.
Kon yàgg naa si. Léegi nag ma dem ba idée bi dikkal ma, ma ne pourquoi pas ñun ñu am suñu yëfu bopp. Suñu xewlee ku mel ne ñun defaral ñu loo xam ne mooy dal suñu xel daal.
Parce que jamono bi ngay muuru, boo amaan xew peut-être wala nga war a génn, doo xam nooy defaroo wala doo am foo dem pour defaru. Loolu moo la poussé ba nga def hijab chic bi.
Dëgg la, parce que ay jamono jafe woon na quand même pour nga gis ku la defar, wala des fois da ngay dem ci salon ñu defar, dañ lay defaree du la neex. Du la neex, du Mi ngi noonu, day xumb affaire yooyu.
Dafay àddina we torop.
Léegi nag
Day bal masqué we. C'est bien ça.
Waaw, day xumb daal. Te xam nga hijab aussi dafa am lu mu àndal, dafa ànd ak sobriété, simplicité, affaire yooyu.
Surtout.
Looloo tax daal ñu nekk si, macha Allah.
D'accord, yow yaay muural nit ñi sa bopp.
Waaw, maay defar.
Muur daf muuraay dafa am règlement.
Waaw, dafa am règlement.
Parce que gis naa ci yu weng, gis naa ci yu dëpp, gis naa ci yu defee nii. Je vois que maintenant am na plusieurs modèles ci muuraay bi ngeen di muuru. Looy jàng la, looy mën la, looy def rek ci noo ko bëggee la, nu muy demee?
Am na ay règles quand même, parce que tamit comme ni ñu ko waxee, col bi warul ndaw yenn ndaw yi. Bu ndawee yenn ndaw yi mën na am sa say cër yu feeñ.
say cër am D'accord.
Te jigéen xaru kanam lañ la may, lii ak tànk. Leneen lu feeñ lu nekk awra la. Moo tax col bi dafa war a jot ba nga xam ne dina la mën a couvrir intégralement.
D'accord.
Du coup voile bi aussi, man inspiration bi daf may ñëw, jànguma ko fenn.
Ah.
Inspiration bi day ñëw. Quand même j'ai pris des cours de make-up parce que marié yi may defar affaire yooyu. Et aussi tam voile bu nekk ak fi muy dem. Par exemple kii dama ko muur, style marié laa ko solal.
Ah, mooy bu weex bi.
Waaw, marié laa ko def.
D'accord.
Par exemple Betty ni mu muuroo, mën na dem pour petite sortie. Par exemple ngay génn bu ngay dem bureau par exemple, mën nga muuroo ni.
Bi Betty def.
Mën nga def ni Betty def. Booy dem xew aussi, par exemple ngay dem tey benn ngénte wala ngay dem benn mariage, mën nga muuroo ni.
Très bien.
De même que Aïssatou ni mu muuroo, mën na dem cérémonie, mën na dem bureau.
D'accord.
Wala ngay doxoon sa doxantu bu sew, de même que Fat Bintou, soxna Nafissatou.
Fat Bintou. Ak Nafi. En tout cas jàpp na leen. Fat Bintou, nan ngay def booy liggéey si tout le temps, ça du jël temps booy muuru?
Di Pape Cheikh.
Jégal micro bi tuuti, waa ñu dégg la.
Su may xëy si du jël temps pour mu muuru carrément, parce que man, ça fait juste un an bi ma ci duggee.
Ah, ça fait un an.
Waaw, ça fait juste un an. Mois de mars daaw laa toog toog xalaat, xool ni daal li ma war la, comme dama ko war
Lan moo la ci dugal alors que journaliste nga, tout le temps yaa ngi ci terrain bi d'habitude, doo ñem, doo bëgg lu la encombré?
Ça n'a rien à voir. Comme que suñu diine moo nu ko laaj rek. Te mu nekk ci loo xam ne ci la ñuy mujj, ah. Ñun jigéenu jullit yi, ci la ñuy mujj. Da nga dàkk, da nga muur sa bopp tôt ou tard. Nga njëkkee ko, mu nekk lu la noppal. Man loolu moo di sama philosophie quoi. Ma duggoon ci nag, wax dëgg ca neex Yàlla, lu ma yàggoon bëgg la nag.
Te rëccuwuloo ko?
Déedéet, te tey la ma gën a neex. Tey au contraire Damay jàpp ni sax dama ci yéex a dugg.
Comme ça nga noppalu ci cheveux naturel ak perruque. Macha Allah.
Waaw, ma jàpp ni cheveux naturel bi ma naan jënd 400 000. Tey bu ma ko jëndoon ka ay kaala tey, macha Allah, kenn waxatu.
Du yegg sax 400 000.
Déedéet, du ko yegg.
Nafissatou, yow yàgg na bi ngay muuru ak léegi. Comme li ma wax Fat Bintou rek, c'est pas évident aussi nekk journaliste, nekk tout le temps ci terrain bi ak muuraay bi. Des fois duñ leen étiqueté, je sais pas.
Non, ça dépend, parce que moi, ça fait 18 ans, maa ngi dugg sama 19e année.
18 ans.
Muy muuru, donc c'est le journalisme qui fait avec quoi, pas man may def avec, parce que man su may xëy tàmm naa ko quoi. Damay ñëw rek lëmës rek mu jàll.
Dégg doo foo nekk di defar ak a defaraat et tout ça.
Non, ça dépend, parce que moi, su may dem ay cérémonie, de temps en temps ma voilé wu comme nii, mais bon, comme ni mu la ko waxee rek, y a des voiles yoo xamante ne c'est pour le bureau, yoo xamante ne c'est pour aller au marché. Mais yenn saa yi tamit, il m'arrive parfois, quand je suis débordée, ma taraxlaayu noonu rek.
Rek muur ko noonu sànni.
Rek. Mais souvent li ñuy may chance mooy dañuy am cagoule yi. Souvent cagoule yi ñuy dugal ci biir moo ñuy sauver. Donc quand tu mets ton kii, boo solee cagoule bi rek, da ngay jël sa voile rek nga taraxlaayu, ça dépend, wala nga épingler ko, ça dépend. Mais c'est quelque chose de très facile, franchement.
Mais en tout cas, on est très ravis de vous voir à l'antenne déjà. Seeni baat rek la ñuy dégg, muy Nafissatou, muy Fat Bintou. Tey ñoom ñaar ñu muuru grâce ak Betty ak sama doomu baay bi nga ñu indil hijab chic. Am na ñuy seetaan, peut-être bëgg nañ la wax naka la ñuy def pour am possibilité am ci sa voile yi. Mais sinon, balaa nga ci tontu, peut-être Aïssatou Paye Fall, d'habitude maa ko ëpp karaw, ça tout le monde le sait. On la voit tous les mardis matins ci Yeewu Leen bi à travers Yeewu Culture. Naka la lay def muuraay bi, loo yëg sa yaram, Aïssatou?
Xaw na diis tuuti.
Micro bi dina diis kay. Ay tam diisagul sax.
Instant bi mënuma yëngal sama bopp, xëy na li ma ko tàmmul moo tax.
L'habitude, waaw, tàmmuloo ko moo tax.
Voilà. Donc mais bon, Ñaan naa Yàlla def ko bés.
Mais mu gën a jàpp.
Ku nekk def naa booy def, day fekk mu nekk yëg-yëg ak gëm-gëm si yow. C'est très important et il faut le faire. Te def naa ne bu ma koy def, day fekk mu nekk yëg-yëg dëgg si man. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla daal def ko. Def comme ñoom. En attendant, je suis boule à zéro.
Voilà, en tout cas jàpp na la. Allez Betty, ñu bàyyi la nga tëj laataa ngay ñëwaat ca kanam pour pàcc bi ñu jagleel ndaw ñi.
Waaw Baye Cheikh, ma tëj, waaye ma wax sama invité bi mu joxe numéro téléphone am ak page Facebook am.
Waaw.
Waaw, je suis joignable au 77 876 23 82 ou au 70 368 80 71.
D'accord.
Je suis sur Facebook aussi, sama compte c'est Safietou Bint Abdoulaye. J'ai aussi une page Sophie Hijab Chic.
D'accord.
Ay ca ma koy jaajëfal moom itam Baye Cheikh bu baax, waaye bu ca kanamee nag dinaa jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy sam papa Oustaz Pape Hann.
Nan ngeen koy defee yéen ñaar nga ni?
Ah, day wax jox ma rek, man tam ma daal di wax, daal di koy delloo. Nee naa la sam papa ji nga xam ne bu nee tey laa lay wax kan moom mooy Rasulullah rek, àdduna ñëpp di ko bàyyi xel.
Rek nga déglu ko, wallaay, macha
Borom Baye Cheikh, xam nga moom yooyu lay wax. Xam nga sam papa moom noonu lay def, moo ma jàngal ne ma ni bisum penc bu yàmma xiyaamee, bàyyi day daw doom, doom di daw bàyyi, jëkkër di daw jabar, waaye ki nga xam ne Rasulullah bu yegsee rek aajo yëpp daal di faju. Yaakaari Cheikhul Khadim bi bu ñëwee aajo yëpp faju. Nee naa la Baye Cheikh moo ñu plaidel ba su tiitaange ga, ba tax na maa ngi xaar bu ci kanamee rek ñu jàkkaarloo Baye Cheikh. Waaw.
Waaw, ma profité ci occasion bi nuyu sama yaay.
Waaw.
Di remercier aussi clientèle Sophie Hijab Chic ñëpp.
Très bien, Sophie.
Di leen gërëm, di leen sant ci confiance bi ñu am ci man.
Voilà.
Maa ngi nuyu sama famille.
En tout cas ñu ngi lay gërëm, merci Betty ci ni nga ñuy wane lekk.
Jërëjëf Baye Cheikh.
C'est des artistes ah ñu nga ñuy indil, waaye ci bu sell bi. Merci aussi d'avoir donné occasion téléspectateurs yi ñu gis Fat Bintou, gis tey Nafissatou.
Nafissatou.
Merci en tout cas, ba ci kanam ak Yacine maquilleuse. Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, da ngay installé wu pour revue de presse bi.